Boo ci xasee bu dugg danga ci ñaan Yàlla sax ci dàkk. Mais xel yi ak xalaat yi ak saytaane bari doole du dugg saa su nekk. Léegi bu duggee ci koo xamante ne ni yow man maa la bëgg nga bëgg ma, yaa ma tànn ñu ànd sëy te Yàlla rek tax, mën nañ ko organiser. Mais tey par exemple bu nekkee dañ laa tànnal soxna wala ñu tànnal la jëkkër, bu saytaane ñëwee doo ko mën a muñ.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee sa yaay gis boppam, yow it sa nijaay gis boppam, mu nekk sëyu famille boo xamante ne ni après famille bi mën na tas, mën na ci indi jafe-jafe, xat-xat, mën na ci indi famille boo xamante ne ni dootuñu juboo ci ba abadan.
Waaw, ndax ñaari nit yu bëgg, ñaari nit yuy ànd kese
Waa, ñaari nit ñi ànd parce que dañ leen a tànnal.
Ñu yàq famille.
Parce que non, parce que dañ leen a tànnal ay jëkkër, kii dañ koo tànnal jabar, kii ñu tànnal ko jëkkër, du yoon. Da ngay bàyyi ñaar ñi gisante bëggante, dañuy ànd sëy te Yàlla rek tax. Ndax boo ma bëggee ma bëgg la, dañuy ànd sëy te Yàlla rek tax, duñ ci dugal kenn.
Waaye ba ngay tànn jikko nga gis nag de. Da nga yebal ndax ay jikko.
Waa, mais Waa, ñoom loolu lañ doon def, di jël di yabal kër diw pour ñu dem xool ndax lan jikko. Am ñoo xamante ne nii seen turandoo bi ñu yar ci kër gi moom la ñuy forcer pour may ko seen doom, mais est-ce que seen doom bëgg na seen turandoo boobu? Sëy bëgg mooy tax boo demee nga muñ ba seey, muñ ba jeex tàkk, parce que loo xool di nga muñ, loo gis di nga muñ. Ndax am na ci kilifa yoo xam ne am nañ fulla, am fulla goo xam ne buñ la xasee ba may la jabar dañ la naan kaay nga toog, mu ñëw toog, ku góor ki toog, bëgg nga mu ne waaw, bëgg nga mu ne waaw, ñu boole maye. Yaa ko tànnal sa bopp, kon sëy rek ba seey. Sam papa de noonu la doon maye ay doomam. Waaw, bëgg nga mu ne waaw, mu ne ko bëgg nga mu ne waaw, mu boole. Parce que yaa ko tànn. Kon lu la ci fekk ëllëg di nga fa toog, di nga fa sëy. Sa jëkkër ji tamit yaa ne dox ba daje nga bëgg ko mu bëgg la. Doo xool, doo gestu, doo yërndu, doo ci boole kenn, da nga koy sëy te Yàlla tax, ndax yaa ko tànnal sa bopp. Mais kiñ la tànnal mën na tas famille. Lu ma d'accord la. Am na ci famille yoo xam ne ba léegi dootuñu juboo ndax mbokk yi sëyoon du fi jóg.
Waaw, ñuy tamit.
Te àdduna bi léegi dafa changé, nañ bàyyi xale yi bëggante. Buñ bàyyee xale yi bëggante, ma bëgg la nga bëgg ma, dañuy sëy te Yàlla rek tax, duñ ci dugal kenn.
Tamit dëgg.
Noonu la demee.
Loolu la mooy
Moo tax sëyu mbokk xaw a indi jafe-jafe, indi xat-xat ci famille, dootuñu juboo wëti.
Dëgg la, waaye nag
Doom moo neex, doom res la.
Waaw, doom res.
Te doom bul wéeteeg yow naan la yaay sama bàjjen lii, sama bàjjen laa, mi ngi commencé indi jafe-jafe ak xat-xat. Dootul xoolati li metti doom ji, xam nga lu muy xool? Dootul xoolati doom ju góor ji nga xam ne moom bàjjanam la. Li muy xool mooy doom ji ma jur rek, ndax li may expliquer, li may wax, loolu lay topp. Looloo waral nag mu indi jafe-jafe, xat-xat ci famille.
Dëgg la, ca Yàlla ba ñuy nangu nag mu tas ab mbokk boo xam te ne jiitu na seen juddu.
Jiitu na seen juddu.
Ah, loolu Kon bokk ñii di far ci doom.
Noonu la demee. Waaw.
War nañ am tam lenn lu ñuy seetaan. Ndax comme ni nga ko waxee rek, sëyu mbokk moom.
Sëyu mbokk li muy yàq Moo ëpp li muy defar.
tànn. Li muy yàq ëpp li muy defar.
Moo li muy yàq moo ëpp fuuf li muy defar.
Ah.
Du fi jóg loolu.
Yow gis nga sëñ mbokk, sëyu mbokk bu duré ñaata temps à peu près?
Non.
20 ans daal di tàqali ko.
Non, mën na fa sax bañ a yegg. Am na sëyu mbokk yoo xamante ne nii bu duggee te mu leer ko ne xale bu jigéen bi ñëw na nag mu doon doomu sëykat aussi, parce que tamit am na fi sëyu mbokk yoo xam ne ba léegi mi ngi dox ba mu am ci ay sët ak ay sëtër ñi. Am na de.
Ca jikko ba la.
Ca jikko jëla, parce que niñ ko yaree rek foo dem loolu nga yóbbu. Jikko du ganeyaan. Ni la sa yaay yaree wala ni la sa bàjjen yaree wala ki la yar ni mu la yaree rek, bu doonee doomu sëykat foo dem da nga fay sëy ba sëy, parce que mi ngi ci ñaari côté yëpp.
D'accord. Amina, naa ñëwaat léegi ci yow ndax.
D'accord.
La may wax rek saa su nekk damay tooñ naan tukkuleur yi sama mbokk yi. Géwél ji ak lébu yi ñoo gën a bëri ci sëyu mbokk.
Yaa ngi tooñ de.
Mi ngi noonu, ah, ci li may gis nag.
Yaa ngi tooñ de.
Ci li may gis.
Mi ngi laal géwél yi de.
Gis nga thème tey bi loo ci wax?
Yaa ngi laal lébu yi de.
Maa ngi laal lébu yi kat.
Bàyyi bàyyi tranquille.
Mi ngi noonu, sëyu mbokk.
Waaw, mais thème bi tey li ma ci wax mooy dafa intéressant. Parce que dafa am ci mois bi mu ñëw sax dafa am solo. Parce que mbokk Sénégal balaa ñuy dugg sax ci sëy dañuy dugg ci mbokk. Balaa sëy di am léegi mbokk dafa amatul faf. Xam nga sëy mbokk la ñu waxoon, léegi mbokk mu amatul.
Jërëjëf.
Xam nga sëy mbokk ay mbokk ñoo leen sëy. Léegi mbokk boobu mu amatul ba mbokk yi sëy. Tu vois deux frères ñoom ay doom duñu xamante, foofu lañ toll. Nga ñuy sëy si am mag mu am doom doo xam doom am na. Fama di
Lan mooy mbokk sax, sëyu mbokk? Parce que d'habitude damay dégg Waaw, doom bàjjen doom nijaay.
sëy mbokk mooy doom bàyyam doomu nijaay.
Ak doomu ndey.
Waaw.
Seen ñaari yaay buñ bokkee ndey ak baay dañuy bëgg ne nañ sëy ñun ci suñu biir.
Bokk ndey ak baay.
Mais loolu dañuy wax deret bi bu jegante.
Am na de.
Boobu la plupart gars yi ne deret bi dafay jege, ñoo bokk ween bi ñu nàmp, mën a am ay doomu malformation et tout. Mais ñun kon li nga wax ñun chez les Lébu say mbokk doomu bàjjen doomu nijaay. Man Bamba Wama ma tax ci nesaar dañuy xuloo man a moom chaque jour rek, léegi sa mère la namatuma ko. Noonu la. Man Awa Diop père xam na Awa Diop, Yàlla ko Yàlla xa àjjana. Chéri la moo woowee ma koy chéri te mère la mais sama mag la.
Amiin, amiin, amiin.
Doomu bàjjen doomu nijaay.
Ndeysaan.
Tu vois un peu ñun noonu la ñu ko defee. Autant les suñu maam yi dinañ ko def ngir lan? Fédéré famille.
Boobu yar dafa amoon ak respect am teggin. Sa baay dana ne demal sa kër nijaay nga dem tànn fa nit. Boo demee tànn, balaa nga dem da la koy tettal. Boo demee xoolal xale bi. Di nga ñoo gis xale bu jigéen bi am nu mu comporté woo, am nu mu soloo, am nu mu téye yaram bi, am nu mu téye siwo bi. Yooyu yëpp dafa bokkoon ci critères yi. Tey loolu mënatoo ko def ci jamono ji, au vingtième siècle la ñu nekk. Mais sama vingtième siècle.
Tout à fait.
Am na loo xamante ne Fama, li may wax toujours gars yi la woon woon ni na.
Dafa woon ni.
Tey bu démb doon tey, man sëy mbokk laa gën a ànd que sëy ànd daje ci mbedd, parce que la woon raffermir les liens de la famille. Fama, tour de famille doon am, amatu. Na ma wax kenn tour de famille kan moo am famille bu koy def ba léegi, bëreetul. Parce que lu tax pa maam yi doon ko def ci tour de famille bi, dafa dem ci sa benn cousine, waa kii rafet na ne doomu kan la, ñoom sa doomu bàjjen la. Foofu lay gaaw médiation bi. Gis nga ko, bëgg nga ko, xale bi Yàlla bu la bëgg day gën a neex, parce que famille moo taxoon mu sacré. Mais léegi tey li may wax, sa classe bi, classe sama jumelle Mami Zara, cette nouvelle génération am na loo xamante ne fekkatuñu fi ko bi. Femme boo duggee ci kër yi, sët yee fa nekk, maam yi dee leen. Sët yi dafa am loo xamante ne li Père Ngone di wax, socle boobu kenn transmettre ko la deuxième génération. Téléphone dal suñu kaw, lu bëri lawoon mënutul nekk. Faama, ñu nekk ci monde ci li ñuy wax mondialisation. Tey jii li xew Europe, li xew États-Unis, li xew France, li xew Italie, da nga koy xam sa téléphone. Loolu amul woon. Ay jamono sa papa buy wax da ngay toog di ko déglu. Jamono ji kan moo dégloo ci papa ndax téléphone? Sa papa ba leen demal sa kër nijaay sangam, am na doom sangam, demal nga xool ko. Boo ko nee xool ko mu doy la, da nga ne pap, ah, Mami Zara kat man bëgg naa ko. Point. Sa papa loolu la soxla. Sa papa mooy jóg dem seeti sëram ne ko kat Mami Zara sa doom bi sama doom bi laa ko bëgg a may. Sëram amul fit ne magam déedéet. Dina woo yaayam doomam ndox mami kaay, ah, sa nijaay oo maa ñëw na fi démb de, doom bu góor gis na la, nee na xamante ngeen sa nuyonte ngeen, mu ne waaw nuyonte neen sama cousin et tout, mu ne dalaa bëgg. Loo ci xalaat? Nga Non, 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 mère bi, non, non, mère bi, non, non, du pas
Du bëgg forcé la.
Bàyyi nit ñi xale yi bëggante rek.
Non, mère bi moo na yaay bëgg naa wala bëgguma. Am na loo waxee sa yaay bëgguma, sa yaay sañul wax sa papa la yow bëggoo.
Mais koo gis tey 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 rek war nga ko mën a bëgg tey.
Non, non, loolu c'était au temps.
Noonu lañ daan def di.
Waaw, c'était au temps parce que loolu moo xew.
Léegi loolu dafa changé.
Jamono ju nekk la cay xew. Jamono ju ne ak la cay xew. Loolu moo xewoon. Kon tey père moo père ba ngoone bu ñëwee, bëgg ñu imposer loolu, day am conflit de génération. Moom dafa fekkee loolu. Ñun fekkee wuñu ko.
Loolu la lay imposer.
Waaw, mais moom en fait dama koy nangu loolu, dama koy nangu.
Yaa ngi La
Xam dama koy nangu. Waaw, mais dafa fekkee loolu. Fama sànq Mami Zara nee na ko man dañ ma nettali. Dégg naa.
Te moom ne dafa fekkee.
Te moom dafa fekkee.
Waaw, daa fekkee.
Y a nuance entre ki ñu nettali.
Ki fekkee démb tey ñeme moo jomba wax tey lu mu xamul, dafa fekkee.
Dafa fekkee. Tey boo xoolee nga gis côté football.